Moo tax camp bi ma gis ne lu am solo la, surtout que li fi mu jublu moom mooy xool xar kanam bi nga xam ni moom moo war a gën a jekk pour doomu aadama. Parce que li ma comprendre ci philosophie camp bi moom mooy jubluwaayam mooy doomu aadama, doomu aadama bi nag, sans que nga tenir compte ci appartenance ethnique, appartenance catégorielle, appartenance raciale, doomu aadama rek. Doomu aadama boobu ñu wax ak xelam, tegtal ko ni ko àdduna bi mi ngi ci ay yàqu-yàqu. Du Sénégal rek, penc yi ci seen bopp ñoom ñoo nekk ci ay yàqu-yàqu, te ñu am nag saafara, parce que yàqu-yàqu moom foo ko gis rek, bu fekkee ni làmbatu nga bu baax a baax ci wetam, di nga fa gis ay saafara. Saafara yi nag ñi ngi fi. Léegi ñu bëgg a tegtal ñun suñu bopp, mais tegtal tamit ndaw yépp ci saafara yooyu nga xam ni bu fekkee ni jëfandikoo nañ ko, yàqu-yàqu yooyu dinañu fexe ba duñu faagaagal. Loolu moom moo tax camp bi am solo. Pour man dama jàpp ni moom mooy camp wu développement dëgg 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 dëgg. Mooy camp wu développement parce que mooy camp boo xam ni day delloo nit ki ak boppam ak sagoom, delloo nit ki ak diineem, delloo nit ki ci yoon wi nga xam ni daf koy defar fii, defar ko fële. Loolu moom mooy développement durable. Ma jàpp ni camp bu am solo la, camp bu war a am dans la durée la, mais camp bu war a yaatu la, bu gën a war a ubbeeku la. Dama jàngat ni camp bu am solo bu mel nii, bu yamee Dakar pertement la. Bu fekkee wërale la réew mi, fa tabaarakal hamdu. Bu fekkee ne génn na réew mi dem ci yeneen barab yi nga xam ni wax dëgg Yàlla soxla nañ ko, sant Yàlla tamit.
Camp de vacances royuwaay dafay loo xam ne lu jamono soxla la, ndax gis nañ ne ndaw yi ñi ngi gën a tuumuranke, rawatina ci seen wàllu diine ak ci seen wàllu culture. Boo waxee culture, identité dafay dugg, te gis nañ ne lu ci baree bari ndaw yi amatuñu ko. Lu ci baree bari liy jóge ci biti di culture ñeneen yoo xam ne lu ci baree bari du méngoo ak suñu culture, loolu la ñuy roy. Loolu tax camp de vacances royuwaay jóg ne dañuy jàppale ndaw yi ci wàllu googu, waaye sax dañuy jàppale waale mag ñi, ndax mag ñi ñoo war a teete ndaw yi, waaye bu fekkee ne jumtukaay yi ñu waroon a am ñoom mag ñi dafa des, loolu itam du mën a sotti. Moo tax camp bi jóg ngir gunge xale yi ci lu mel ne vacances yi, waaye itam defee ko ci anam goo xam ne li ñuy wax joindre l'utile à l'agréable lay doon, muy ne dinañ leen ci jàngal seen diine, pratique yi mënta ñàkk, dinañ leen xamal yenn notion de base yi ci seen diine, waaye ci seen wàllu culture dinañ leen ci xamal. Culture buñ ko waxee dafay làmb lu bari ci yenn lekk cosaan yi, muy suñu cuisine traditionnelle, waaye lenn ci nu ñu daan solo, xëy na sax mënee su la solo noonu fi mu nekk léeg-léeg, waaye ñu xam jëmmi col yooyu. Waaye itam col goo xam ne dafay ànd ak jamono, dafay moderne, waaye dafay ànd itam ak yiw. Noonu itam dinañ leen xamal ci civisme, ndax civisme kat l'islam ci boppam sax daf ko jàngale. Kon dinañ leen xamal ci wàllu civisme, dinañ leen xamal itam ci wàllu yu ñuy yittewoo ci seeni kër ëllëg, loo xam ne mën na leen a amal njëriñ, lu mel ne micro jardinage, lu mel ne nee si gérer foyer, gestion foyer, lu mel ne sax premier secours yi nga xam ne nit daf ko war a xam ñaare bu nit ki gaañoo yenn gaañu gaañu yi wala mu am yenn accident yi, ci saa si rek yéen ñu ko war a defal. Yooyu yëpp dinañ ci initier xale yi ci biir camp bi. Niki noonu itam dina am génn yoo xam ne dañ koy génn di nemmeeku yeneen barab nga xam ne lu mel ne yenn site historique yi wala site yi nga xam ne ay barabu diine la ñu xam ko. Bu ñu waxee historique, fu mel ne Gorée mën na cee bokk, ak yenn ci màndargay réew yi fu mel ne Ndar ak yu mel noonu, Saint-Louis. Waaye itam fu mel ne Poroxaan, nga xam ne ku tudd Poroxaan sax xel dafay dem ci jigéen joo xam ne jàmbaar la, ju taxawal lislaam, ju taxawal askanam, ju taxawal culture am, ba nga xam ne ñëpp dañ ko ci mën a roy.
Gétt bi du mën a dem fu ko neex mu dem fa. Kon li ngeen bëgg a def ci xale yi, jàngal leen diine, ndax loolu laa dégg nga wax ko ba pare, di leen wan lu baax li ndax ñu mën a baax, ndax yu baax yi, yu bon yi da ko gën a fës fi mu nekk. Waaw, ndax boo toogee sa kër, yaa ngi am sa télé boo xam ne adduna bi yëpp lu fi bon ñu la ko ciy tegal, du la sax tegal lu baax la. Waaw, lu baax la du la ko tegal de, yu bon leen lay tegal.
Mënoo fexe ba doo ko seetaan ci ak sa njaboot. Ñu ne naam, ñu ëlbatikuwaat, dañuy wax internet toppati ca. Kenn ku nekk mën ngaa bañ a gis sa doom mu yor internet, waaye saa yu làqutoo ma nga tax doo ko yëg, te lu bon rek la cay gis. Kon lu bon li dañuy gën a faral a wane. Kon nag képp koo xam ne tey nitu lislaam wala nga bëgg lu baax, war ngaa xeex yow tam ci sa côté pour mën tamit itam xëcc nit ñi di la wan ne ah, lii de moo baax, te ngeen a def nii, te ngeen a mel nii. Ndax boo ko waxee rek te gisuñu ko, mën naa am duñ ci xam lu wér, ndax la ñuy gis la ñuy xam. Waaye bu leen womatee dana kaay Poroxaan ngi nii. Waaw, Poroxaan des la Soxna Jaara nekk. Soxna Jaara mooy kan? Waajur Serigne Touba. Te gis nga Serigne Touba am ki nekk waajuram ne fii ñëpp di ko fekk mu am ak màggalam, te loo fi ñaan tamit mu nangu. Suñu borom ci
Camp de vacances Royuwaay danoo am yéene encadré ay xale, rawatina xale yi nga xam ne dañoo am 12 ba 18 ans. Liñ ci jublu mooy jàppale xale yi ci ay fànn yu bëri bëri, lu ci mel ni li jëm ci seen mbiram diine, lu ci mel ni li jëm ci mbiram seen éducation civique et éducation morale, lu ci mel ni lu jëm ci mbiram jardinage, lu ci jëm ci mbiram technique culinaire yi, mooy togg yi, cuisine traditionnelle, ak aussi lu ci jëm ci accoutrement, mooy sol bi. Ndax loolu idées yooyu yëpp li tax ñu am yéene taxawal ko, ndax danoo seetlu ne danoo toll ci jamono joo xam ne jii fii ci suñu réew mi ci Sénégal danoo commencé perdre leen sunu valeurs yi, mooy leen sunu aada yi. Te dina baax lool ñu fexe loo xam ne li day dundalaat mooy sunu aada yooyu, ndax da di yoo xam ne yu ama am solo la ci njaboot gi, yu ama am solo la ci dëkk bi, ndax nit mënta développé wu ci lu dul ci culture am.
Camp bi dañ ko initier alors pour dañ ko initier pour jàppale ndaw ñi, presque xale yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi préparer pour dem kër wala war a mën a taxawal seen bopp ci seen àdduna, pour inculquer leen ay valeurs, moo xam mu nekk ay valeurs islamiques, mu nekk culturel, jàngal leen aussi ci wàllu traditionnel, ci wàllu solu, wàllu togg, wàllu notion de base islamique. Yooyu daal mooy yi nga xam ne dañ ko tënk ci biir camp bi, nga xam ne dañuy nekk ak ñoom alors ci diggante ay une semaine, 2 semaines, su ko laajee tamit ñu yokk ko, alors pour fexe def ci ñoom li nga xam ne ni lu Yàlla bëgg ci ñoom dina jàppandi, dina sotti. Ci biir yooyu aussi dañuy faral di ci biir camp bi dina am ay excursion, comme lu mel ni ay Gorée, lu mel ni yenn site historique yi nga xam ne ñoom xamuñu ko noonu, ñu yóbbu leen foofu ñu xam alors valeur yi nga xam ne ñoo làqatu ci ginnaaw site yooyu, fu mel ni ay Poroxaan ak yi ci des. Alors loolu mooy li nga xam ne moom la ñu tënk année bi, incha Allah. Jërëjëf.
وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Gétt bi du mën a dem fu ko neex mu dem fa. Kon li ngeen bëgg a def ci xale yi, jàngal leen diine, ndax loolu laa dégg nga wax ko ba pare, di leen wan lu baax li ndax ñu mën a baax, ndax yu baax yi, yu bon yi da ko gën a fës fi mu nekk. Waaw, ndax boo toogee sa kër, yaa ngi am sa télé boo xam ne adduna bi yëpp lu fi bon ñu ngi la ko ciy tegal, duñ la sax tegal lu baax la. Waaw, lu baax la duñ la ko tegal de, yu bon leen lay tegal. Mënoo fexe ba doo ko seetaan ci ak sa njaboot. Ñu ne naam, ñu ëlbatikuwaat, dañuy wax internet toppati ca. Kenn ku nekk mën ngaa bañ a gis sa doom mu yor internet, waaye saa yu làqutoo ma nga tax doo ko yëg, te lu bon rek la cay gis. Kon lu bon li dañuy gën a faral a wane. Kon nag képp koo xam ne tey nitu lislaam wala nga bëgg lu baax, war ngaa xeex yow tam ci sa côté pour mën tamit itam xëcc nit ñi di la wan ne ah, lii de moo baax, te ngeen a def nii, te ngeen a mel nii. Ndax boo ko waxee rek te gisuñu ko, mën naa am duñ ci xam lu wér, ndax la ñuy gis la ñuy xam. Waaye bu leen womatee dana kaay Poroxaan ngi nii. Waaw, Poroxaan des la Soxna Jaara nekk. Soxna Jaara mooy kan? Waajur Serigne Touba. Te gis nga Serigne Touba am ki nekk waajuram Ne fii ñëpp di ko fi fekk si mu am ak màggalam, te loo fi ñaan tamit mu nangu. Suñu borom ci boppam mooy def loolu. Bu lay may moom may yi du jeex. Booy sonn di liggéey lu mu metti metti rek, bis bu lay may nga kontaan, ndax du may yi du jeex. Kon boo wanee ko ne ko Soxna Jaara ngi nii moo am lii, te saa yu nekk muy gën di yokk, dana xam ne kat ah yéen kat lu baax kat kon lii kat lu baax la, naa jéem a changé man tam di jéem a roy ci lii. Moo tax ñu leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu suñu dong bale Maam Jaara Espagne. Kontaan nañ bi ko gisee itam ci yoon wi. Waaw, xam nañu ko sëñ Lamine ñoom ñu yor ko fi muy xale bu yaru, amul benn problème, mosu ko am, mosuñu ko àtte ak kenn bu fi nekkee. Waaw, te dëgg Yàlla mu ngi nii jógee Espagne, fa la juddoo, fa la yaroon ba muy agsi fii. Waaye tamit ñu ngi ci kontaan bu baax a baax, di ko gën a tamit ñaax ci mu gën a góorgóorlu, ndax ku jóge ci daara ji kat boo génnee moom yaa war a nekk tànne foo dem. Yow moomatoo sa bopp, daa am lu la tënk, dafa am lu la tënk loo xam ne yow waaw yow nag moom doonatoo nekk ci ordinaire. Moo tax nag faaw mu ci bàyyi xel. Di leen santaat bu baax, di leen gërëm, di yóbbante nuyu Sëriñ Lamine bu baax a baax, di kontaan, di wax ne daara ji yëpp ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagal ci dëkk bu tedd bi, ci kër Soxna Jaara bi.
Waaw, kàddu yi moom ay kàddu sant la rek. Ginnaaw Yàlla daf ñu jàppale, dimbali ñu ba lii nga xam ne yéene woon nañ ko ci xale yi jigéen yi, Yàlla mottali ko. Kon duñ def lu dul sant di gërëm, di ñaan mbooleem li nga xam ne jël nañ ko fii tey jii ci ay njàngat, lépp ñu jëriñoo ko, mu wesaaroo ci àdduna sépp. Tàmbali nag day faral di sew, waaye soxna maam Awa wax nañu ko, nee na lu sew ci tàmbali bi mën naa mujj daj kàpp àdduna. Mais nañ Yàlla rek ñaan Yàlla rek mu def ci barke. Ci barke boobu amee liñ ci bëgg lépp danañ ko am. Kon léegi étape bi jeex na, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Awalan wa axiran, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Marietou Sow. Li ma gisee visite bi, macha Allah, sant Yàlla. Lii yëpp jàng nañ si lu bëri, ndax tey ji mën wan nañu buñ mën nañuy defaree yii yëpp. Jàng nañ si lu bëri. Fii am na lépp, am na naana, am na légumes yëpp.
Gis naa fi loo xam ne nii mosuma koy gis fenn, ndax gis naa fi ay xeetu ingrédients yoo xam ne lu ci mel ne ay persil, ay kaani, ay fruits, ay légumes, ay naana, lu ci mel ni daal xeetu fruits, ingrédients ak légumes yëpp daal mi ngi fi.
Bu ma njëkkee dugg fii, xet bu ma njëkk air fruit la daal la sentir daal, air bu neex. Non, am na yu ma fi gis yoo xam ne mosuma ko pratiquer, comme genre betterave, comment dire, persil chinois, du genre ay salade yooyu mosuma ko pratiquer, mais naanaa bi moom mos naa ko pratiquer. Am naa si yëg-yëg bu kontaan naa si bu baax a baax a baax, parce que tey jii fii suñ fi waroon ñëw ay ndaw lañ fi waroon fekk, mais suñu ay yaay lañ fi fekk ñuy liggéey di ñafe di si faju en même temps di dóor daal. Camp de vacances yi ma daan def yëpp dañ si daan fo kese, def ay jeux rek, mais mosuma si def.
Ah, yëg naa fi tristesse, ndaxte fekk nañ fi benn mère boo xam ne du genre dafa màgget. Yaakaaruma woon que ni buñ fi ñëwee dinañ fi fekk ay mère yu mel ni moom. Tamit bëgg naa fi def lu bari. Maa leen ñu conseillé pour ñu ñëw dugg ci camp bi, parce que camp bi am na solo tamit, dina ci xam lu bari daal loo xamul woon feneen.
Micro jardinage bi nii ñoo ngi ko ciy jàng ak lu bëri, secourisme tamit dañ ko ciy def, te yooyu tamit am na yoo xam ne doo ko jàng, yow yaay dem foo xam ne dinañ la ko jàngal ba nga xam ko. Waaw, def na ci man yokkute bu bëri moom. Ah, maa ngi ñaax sama mbokk jigéen yi ñi yóbbu seen doom yi foo xam ne dinañ fa jëlee lu leen di jariñ, waaye di leen yóbbu foo xam ne da leen di gën a sonal, loolu du njariñ. Jariñ sa réew daal moo ëpp solo lépp. Ah, maa ngi leen di wax tamit ñu góorgóorlu ci dëkk bi, ndax tëdd dong du jariñ réew. Danga war a xool loo xam ne mën nga koo def pour sa réew, nga def ko. Comme ñi ñaa ngi nii, maire yaa ngi nii di bay, di dundee, di dundal ñeneen ñi tamit, di ci am loo xam ne mën nañ koo jariñoo.
Deuxième plat bi, ñu ngi leen indil ñalang dànk. Ñalang dànk tamit yi ngay soxla, di nga soxla ndawal bu xonq, soxla ñebbe, soxla sànqal, soxla gerte noflaay, soxla géej, soxla netatu, soxla kaani, soxla poobar, soxla laaj, soxla soble, soxla kaani xeeñ, soxla oignon vert.
Allez.
Ginnaaw bi ñu defee diwlin, rosi ndawal, ndawal bi fer, ñu def tomate, ñulu ko, def ci ñebbe bi, def jaxatu bi. Léegi dañu tay nañ sànqal bi, dañ ko kaas ba pare tay ko. Léegi phase bu ñu toll mooy ñëw pour seppi sóor suñu ñalang. Léegi suivre leen fii, da ngay seppi sëbi yi, abal ma beneen spatule bi. Merci. Mais booy seppi, jarul nga seppiwaale ñebbe bi. Bismillah. Saalu ceeb bi ak sànqal bi rek lañ changé. Mais cuisine dafa nekk loo xamante ni jigéen ñëpp dañ ko war a boole ci seen yitte daal. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Kon mbokku jullit yi, tey xale yi lii lañ leen préparé. Bi ceebu mboq la bu ànd ak ginaar, bi ñalang la, mooy li mère di wax ñalang dank, à base de sànqal, gerte ak ñebbe ak ndawal, moom lañ ko defaree.
Kon daa rafet sax boole.
Xale yi vraiment ay jàmbaar lañ, te en plus tamit li ñuy def bëgg nañ ko. Même pas ñaari plat yi seetlu naa ci biir ñu may questionné ci yeneen, te loolu tam nekk na loo xamante ni am na solo torop. Nduru na ne li ñuy def yitteel na leen. Waaye yéen ñi tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ndax lii boo xoolee si jamono ji yombul. Lii presque koo ci laaj mu ne la: "Ah, man de lii mosuma ko gis, mosuma ko gis."
Dafa bokk ci rubrique yi nga xam ne dañ ko rëdd année bi pour def ko ci camp bi. Daf ci bokk lu ñuy tuddee notion base de l'islam. Yàlla moom moo rëdd, mu wax ñu lii ngeen may jaamoo ak nii ak nii. Yow loo bëgg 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 baax, doo mën a jaamu Yàlla su fekkee ne xamuloo fan ngay jaar. Islam loolu la. Wax ji mooy bëri bëri bëri, mais dafa am ay essentiel. Mooy lan? Yàlla dafa am lu mu bëgg par rapport ñu gëm ko, am lu mu bëgg par rapport ay pratique. Loolu rek moo composé l'islam. Ci côté gëm Yàlla, mu ne su ngeen ma bëggee jaamu, d'abord il faut ngeen fóot seen xol ba mu set, ngeen gëm ma. Ñu ne ko naka la ñuy fóotee sunu xol? Mu ne moo da ngeen gëm Yàlla. Nga nan la ñuy gëmee Yàlla? Ñu ne dañuy gëm ne Yàlla kenn kese la, du ñaar, du ñett. Donc loolu sunu premier cours tey, cours croyance la. Croyance mooy wàllu ngëm. Mais ci wàllu ngëm, mënuloo gëm dara dara te gëmuloo Yàlla ba pare. Mu ngi mel ni nga bëgg a dugg ci kër gi te amuloo bunt boo jaar. Balaa ngay am dara mu sotti, il faut nga gëm Yàlla. Donc kon sunu cours ngeen retenir bu baax. Soo xamee loolu ba pare, loolu la ñu tuddee croyance à Dieu. Après nga gëm yonent. Nga ne yonente yi, man Muhammad laa taseel, Yàlla moo yónni Muhammad ci man. Mais Muhammad benn la rek ci yonente Yàlla yu bari yi. Yàlla ci Alquran cité na 25 prophètes ñi nga xam ne daf leen yónni, ñuy def même rôle que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñooñu mooy ñi ñu bind seen tur dans le Coran. Am na plus de ay junni junni yonent yi nga xam ne kenn bindul seen tur. Donc lan nga soxla foofu ci prophète? Nga xam ne prophète yi dañu am rôle à jouer ci defar nit. Mais yonent Yàlla Muhammad moom dañ ko yónni ci ñëpp. Fii ba àdduna di tukki, du am beneen yonent buy ñëw, moom moo tëj yonente yi, jeex na. Ngeen gëm ne ñoom téere yi ñu yoroon dëgg la. Ngeen gëm ne Alxuraan moo ñëw pour tënk li nekkoon ci téere yooyu en résumé, lépp mu ngi ci biir Alxuraan. Donc loolu mooy croyance. Croyance suñ ko waxee bëri na façon. Da nga gëm Yàlla, gëm téere yi, gëm yonente bi, nga gëm ne Yàlla mooy dogal. Lu la dal nga jiiñ ko nit. Loolu ku ko def sa gëm tamit day yàqu. Am na ñi nga xam bu ñu génnee seen bopp metti sax, ñu ne diw moo ma xool, diw sàngam moo ma sànni nangam, diw sàngam moo ma iñaane, diw xam nga yooyu. Dañuy bañ lu la dal rek nga ne du dogalu Yàlla, dogalu nit la. Moo tax da nga war a gëm dogal. Dogal ñaari façon la. Des fois day neex. Pourquoi bu neexee doo jiiñ kenn? Diw moo ma xool moo tax am naa xaalis, moo ma xool moo tax léegi kay macha Allah wér naa. Mais la ngay wax rek diw moo ma xool rek nga teg si lu négatif. Mais dañ lay jàngal ñu ne la dogal dafa am lu rafet, am lu ñaaw, dafa am yiw, am ay. Mais bu ñëw rek acceptel nga ne ah, Yàlla moo ko dogal. Su dee lu baax santal Yàlla, su dee loo xam ne bëgguloo ko nga ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga teggil ma nattu bi. C'est ça, jullit loolu lay def. Nga gëm ne aussi yow man xiyaam day ñëw de, parce que boo gisee dérive yu bëri, ñu bëri dañu ne ah, ku dee jeex na. Non, c'est pas ça. Pas-pasu jullit amul ku dee jeex na. Pas-pasu jullit, ku dee da ngay judd judd bu bees, dund feneen. Li xam nañ ba pare, léegi ñu julli nii. Booy kàbbar, dañu bëgg sa loxo yi mu jóg boo xaw a dend ak sa nopp yi nii. Loolu la ñuy tudde xaswal min kabayn. Da nga def allahu akbar. Mais comme yow jigéen da ngay wax ndànk, nga def nii rek allahu akbar, wàcc. Da nga tamit dañ koy wax ci diggante lu ñuy bañ rek nga def genre ginaar lu muy def allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Dañuy bëgg nga toog, mais bu ñu lay toog loolu souvent dañu lay wax waxal nangam.
Oustaz, damay laajte de jamono ji nit yi bëri suñuy julli duñu xam suñuy rukkoo ne lan lañ war a wax, suñuy sujjoot tamit duñu xam yan kàddu, yan genre saar daal lañ war a tari si suñuy kii sujjoot. Ñu bëri xamuñu ko si suñu génération, ak am na mag yoo xam ne tamit soo leen ko waxoon tamit duñ ko comprendre.
Maam Jaara, sa question bi am na solo. Xam nga julli, comme nuñ leen waxee nii, dafa bëri yu sew yi nga xam ne nii nit ñu bëri sax dañ koy xaw a bàyyi daal, surtout yi nga wax noonu ci affaire rukkoo bi ak affaire sujjóot.
Parce que dañuy bëgg nit ki su rukoowee mu sàbbal Yàlla foofu. En principe dañu ne nit ki warul julli di def rek parax parax yi, di sëgg di siggi nu mu ko neexee. Mais pour xaw a téewaale nit ki foofu, dañ ko jox benn formule. Formule boobu su ko waxee ñetti yoon, forcément dina fa taxaw. Après nga siggi. Foofu tamit siggi ak sëggaat beneen bi dafa am lu fay échapper nit ñi. Am na ñoo xam ne dañuy sëgg sujoot, siggi rek sëggaat. Foofu tamit soppuñu ko, dañu bëgg nit ki dafay taxaw, parce que si julli daf ci bokk atuma aniinatu, mooy dal. Daf cee bokk dal. I'tidaal mooy yemoo. Yemoo mooy looy def nga taxaw fa tuuti ba ñu xam ne def nga loolu, nga jéggi ko def beneen étape. Donc nit ki bu sujootee siggi war na fa ñaan. Su fekkee day jóg day jóg, su fekkee day taaya mu toog def taxaya, taaya bi tudd ataxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillah.
En tant que jigéen boo xamante ne mooy présenté li ñuy wax nekkin ci biir kër gi, gestion des foyers. Léegi mooy xale yu jigéen yi nañ leen war a gérer ci biir kër gi, maanaam lu jëm ci wàllu yar, comportement yi vis-à-vis seen waajur yi ak seen dëkkandoo yi. Loolu mën nañ leen cee yar ba lu ñuy demee vis-à-vis de mbedd bi tamit, ndaxte kenn toogul sa kër semaine bi yëpp, journée bi boo génnee di nga dem jàngi, après da ngay ñëwaat ci kër gi. Léegi ci biir waxtaan boobu noonu, yar bi, ni ngay toppatoo sa diine, ni ngay toppatoo sa njaboot ëllëg su dee Yàlla def na nga sëy ba am njaboot, ak ni ngay toppatoo sa famille, belle famille bi nga xamante ne ñoom nga war a fekk, maanaam bu dee am nga ay goro, ay njëkke, nangam nangam, loolu lépp dañ ko ci bëgg a waxtaane. Boo xëyee de 8 heures à 17 heures, am na ñoo xam ne dinañ ñëw pause, heure pause ñëw dina ñëw añ. Bu dee jigéen kiy sëy dina ñëw taajal borom këram. Bu dee ki nga xamante ne école la, xëy na bu xëyee génn këram, ngoon la fay duggaat, kooku ban temps la am pour mën a gérer kër gi? Man dama ni leen, dama naan leen lu mën a nekk la, mën ngaa boole nekk ci liggéeyukaay ba wala nga nekk ca école ba, terewul lépp luy sa devoir ci kër gi di nga ko def lu jëm ci toppatoo waa kër gi. Ndax bu dee par exemple yéen ay ndaw ngeen, yéen kon bu jëlee seen cas mooy école ba da ngeen jàng, bu ngeen ñëwee ci kër gi normalement yéen leçon yi moom lañ leen, moom mooy priorité ci yéen daal, parce que tamit bu ñu leen dugalee école, c'est pour ngeen def ay résultats la. Mais n'empêche ci biir résultats yooyu ngeen war a def école, kër gi tamit am ngeen fi benn rôle bu ngeen fi war a jouer. Bu ngeen fi nekkee togg, jigéen wërta màgg te mënta togg. 18 ans moom boo fay àgg war ngaa mën a togg loo xamante ne nit ñi mën nañ koo lekk. Loolu moo taxoon objectif démb ñu leen defal ay plan, ay recettes yoo xamante ne bu ngeen demee seen kër di ngeen di nekk di ko jéem a essayé waat, boole ko li ngeen jotoon a xam. Beneen ba mooy dinañ leen taa jàngal nu ngeen di fóote. Fóot lu am solo la, parce que sa lépp mënoo koo joxe ñu la koy fóotal. Bés boo demee ba màgg ba am borom kër, yow am na lu bari ba ni nga nekk xale bii ci biir kër gi, am na yoo xamante ne doo ko dugal ci fóotkat bi, loolu yaa koy gérer sa bopp. Beneen ba dinañ la jàngal nu ñuy raxase, ndax loolu du fa jànka-jànka ba nekk di raxas, am na loo xamante ne yaa koy raxasal sa bopp.
Léegi dama bëggoon a waxtaan ak yéen tuuti rek ci benn domaine boo xam ne wax dëgg Yàlla lu am solo la. Bokk na ci mooy civisme ak également vivre en société. Dina dikkaat tuuti rek ci lenn loo xam ne lii nit ki war na koo xam, un bon citoyen. Bokk na ci ce qu'on appelle les symboles de l'État. Xanaa buñ ci eggee peut-être di ngeen ma wax lee lu bon bon di ngeen mën a jox benn symbole de l'État boo xam ne lii boo gisee ni ah lii kat luy mandargaal Sénégal la. Waaw, man yi nga xam ne daal boo ko gisee di nga xam ne lii mooy mandargaal Sénégal. Waaw, mën naa leen ci jox benn en attendant. Le drapeau du Sénégal, boo gisee xam ne lii mooy drapeau du Sénégal, wute na ak drapeau beneen dëkk du Sénégal. Am na également yeneen symbole. Waaw, yooyu aussi, yooyu yëpp day mandargaay Sénégal. Bokk na ci également les institutions. Sénégal nan lay doxee, nan lay tëddee, lan mooy yi nga xam ne mooy gouverner Sénégal. Mën naa leen jox foofu également benn exemple bi gën a yomb, mooy la présidence. Présidence de la République bokk na ci institution yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Beneen volet bi mooy vivre en société. Léegi aussi war ngeen a xam kuy vivre en société nan nga mën a def ba adapté société. Benn, yow nga mën cee nekk. Ñaar mooy boo ci nekkee nekk njëriñ ci ñeneen ñi. Parce que ñun liñ gëm mooy lan? Société bu ma ci nekkee damaa nekk koo xam ne kii, wala pays bu ma ci nekkee, ab dëkk bu ma ci nekkee, Waruma nekk nga xam ne damay xaar li état bi def ci man, mais man lan laa defal dëkk bi. Léegi nag, pour nga mën a nekk koo xam ne kii da ngay defal dëkk bi dara, am na yéen jikko yoo xam ne yu fa mu nekk ci yow, lu ci mel ni ay kersa, ay jom, ay fulla, ay ndimbalante, mooy ñuy wax solidarité et cetera. Loolu mooy li nga xam ne moo mën a régir ab société ba société bi nekk société bu dëppoo ak.
Côté liggéey, fekkee da nga am liggéey, nga respecté sa liggéey, norme lañ fa santaane, nga fa règlement yi nga fa tëddal, nga doxalee, nga defee ko nañ ko waxee noonu.
Il faut nga respecter ses parents ak lien de parenté yi nga am ak ses frères et sœurs, respecter sa environnement pour que génération future yi puisse en bénéficier, de manière à préserver environnement bi, respecter ses collègues.
Comportement yi mooy benn, danga war a nekk nit ku nekk nit koo xam ne bon exemple nga ci société bi.
Te woote bu ci nekk war nañoo xam nan la ñuy wootee. Allo sapeur, fii ci unité 22 dafa am accident. Man maa ngi tudd Penda Seck, maa leen woo ci numéro 77 tel tel tel. Am na ñaari victime, kenn ki mi ngi naaj, kenn ki dafa damm. Su ngeen di ñëw, da ngeen di ñëw ba ci LPD bi, ngeen def nii, ngeen def nii, ma indiqué ko yoon bi. Sapeur bu ñu ko woowee, dañ kaa war a jox information yépp. Donc loolu moo tax alerte aussi dafa am nu ñu koy defee, du n'importe comment la ñuy alerter. Li des mooy secourir. Secourir bi nag, ça dépend ci la ñuy def. Bu fekkee dañoo xool ni nit ki xol bi doxatul, noonu la ñuy def. Bu ci nekk dafa am nuñ koy defee. Mooy balise. Bu dee maa ngi ci journée bi, damay def 150 mètres à gauche, 150 mètres à droite. Bu dee guddi, damay def 200 mètres à droite, 200 mètres à gauche. Balisé naa, protégé naa. Pourquoi? Pour suraccident mun na am, pour éviter les suraccidents. Ma ñëw xool victime bi, xool tout autour. Dafa am lu ñuy wax les fonctions vitales. Les fonctions vitales yi lan la? Saignement mooy nàcc nàcc, conscience mooy sago nit ki, respiration mooy noyyi gi, et la circulation mooy maanaam est-ce que xol bi mi ngi dox wala doxul. Loolu mooy les fonctions vitales yi nga xamante ni benn bu ci dem rek day influence ci dundu nit ki. Damay xool ndax sama victime bi mi ngi nàcc d'abord, ñu xool ci couleur naturelle ba xam victime bi mi ngi nàcc. Ma xool naa sama victime nàccul, ma xool ba xam sama victime ànd na ak sago. Sago dafa am nu ñu koy xoolee, ñu koy poser question yi simple, defloo ko geste yu simple. Su ma ñëwee, du ma ko yëngal parce que xaw ma ndax am na ay dam-dam, xaw ma aw na fi nekk ci yaram bi, xaw ma ndax am na problème ci colonne vertébrale bi wala déet. Su ma ñëwee ni ko muy dugal sama loxo: "Salaamaaleykum sëñ bi, man la Penda, damaa ñëwoon pour dimbali la, maa ngi bokk Croix-Rouge sénégalais. Bu dee yaa ngi may dégg, jàppal sama loxo." Jàppul sama loxo. "Bu dee yaa ngi may dégg, ubbil sa bët." Ubbiwul bët yi. "Bu dee yaa ngi may dégg, yëngalal sa tànk." Réagir. Mën naa njort ne sama victime dafa inconscient. Ma essayé ko tànqal: "Sëñ bi, bu dee yaa ngi may dégg." Ma essayé ko tapoter, sama victime réagir. Ma ne: "Ah, kon sama victime xëy na àndul ak sago, mais xaaral ma xool ba xam mi ngi nooyi wala nooyiwul." Nooyi tamit dafa am nu ñu koy xoolee. Dafa am lu ñuy wax méthode Joy, mooy joue, oreille et les yeux. Ma ñëw def méthode Joy. Les oreilles pour lan la? Pour déglu bruit bi. La joue pour lan la? Pour sentir ngelaw bi génn ci bakkan yi. Et les yeux pour mu xool biir bi mi ngi yéeg wala mi ngi wàcc. Léegi su fekkee dama xool sama victime dafa inconsciente, ma.
Xool ne mi ngi nooyi, dafa am lu ñu koy defal, mooy lu ñuy wax position latérale de sécurité, mooy PLS. Victime bi, loxo victime bi, jël épaule bi def ko nii, mu jël beneen loxo bi mu dugal ko ci hanche bi, je tourne la victime. Beneen loxo bi aussi ci hanche bi, voilà. Pompe ko, pompe yi nag c'est 32. Soo commencé pompe yi tamit doo arrêté. Bu la leeree ni kii arrêt cardiaque la am, avant ngay commencé di ko def ko defal massage cardiaque, da ngay alerte secours yi, parce que boo commencé pomper doo arrêté. Comprendre? Dañ koy natt nag, da ngay jël sa baaraam nga xool ci kii bi, put gi nii am na benn creux bu fi nekk ak sternum bi, nga natt, teg sa ñaari baaraam yi, gis nga fi ñu dalee, nga teg. Mais soo tegee aussi baaraam yi, sa baaraam bi du tegee ci côte bi. Léegi soo tegee commencé, gis nga sama loxo yi ni mel, doo def nii de, nii la.
Donc c'est aussi un élément autonome. Il n'y a pas de prise. Je ne le branche pas sur une prise.